Nu ñuy raxasee poqataan yi ngay àbb ay poqataan nii, kii lu ko dal?
Alors voilà, poqotaan dinaa jéem a jël sama loxo ñu daal di xool li nga xamante ni laa bëgg a waxtaanee tey.
Jëlal sa fiiwu loxo. Nduróo naag poqotaan.
Def ko fii rek, xoolal nii ngay def rek mu représenté poqataan.
Très bien, d'accord Bijou, merci beaucoup pour le geste Bijou.
Fii nduróo naag poqotaan, jëlal fii. Jëlal fii, nduróo naag poqotaan.
Nii rek pour raxas.
Voilà, léegi est-ce que vous êtes contre déjà? Dama bëgg ku nekk répondre rapidement balaa heure bi di jeex. Poqotaan yu am karaw wala yu amul karaw?
Amul karaw.
Yu amul?
Yu amul karaw.
Alors ñëpp yu amul. D'accord, très bien. Alors est-ce que da ngeen foog ne que karaw bi mooy tax poqotaan di am xet wala, à votre avis?
Ah lui, il hésite. Pas
Bijou?
Non, non,
forcément.
Ça participe? Bijou, yow lan nga wax?
Si ça participe, mais pas forcément.
non.
Bijou, poqotaan, est-ce que karaw gi mooy tax muy am xetam déet?
Je pense que karaw gi day jàpp xet.
Day jàpp xet.
Oui, day téye. Waaw, ça y participe.
Alors voilà, kon loolu amut parce que karawu poqotaan indiwul xet. Karawu poqotaan à la base dafay bëgg a protéger nit ci UV yi, protéger nit. Xam nga njëkk bu njëkk ba avant muy am yërëg yooyu dafa am lépp loo xam ne partie yu feeñ la.
Ndax nga ni lan?
Mais bàyyi leen ma. Alors lépp loo xamante ne ci nit la, ma arrêté bopp. Waaw, kon bàyyi naa côté boobu noonu. Voilà.
Di nga développé de ndaag.
Non, mënuma développer parce que boo leen di reetaanee xam amu leen xorom tamit.
Développé nag. Waaw, bàyyi na waaw.
Voilà, ay bopp, ay poqotaan, ay yéen ak xef day protéger ndox bi buy wàcc.
Partie sensible yi ñoo am karaw en fait.
Exactement.
Ak fan?
Ak fépp ci nit, voilà. Alors loolu nag boo leen ko gisee, nit dafa am ndox bu muy dégager, ndox boo xamante ne c'est naturel. Ndox boobu noonu buy génn ci nit du am benn xet, mais li nga xamante ne mooy indil xetu nit ci poqataan mooy ci aisselle, mooy loo xamante ne ay bactéries la. Bactéries yooyu bu nekkee yàgg na fompoo ko wala amoo déodorant antitranspirant ak yooyu, wala boog sa sangu du set.
Ay.
Lu bëri ñàkk sang bu set, ñàkk bomb bu saf moo koy def ba nga xamante ne bactéries yooyu day multiplier wu jur yeneen.
Yow Cheikh yaa ñu moom.
Léegi yu bactéries yooyu nag, comme c'est vivant quand même, ay êtres vivants lañu, dañuy dégager gaz. Bu ñu dégager gaz nag mu laal sueur bi, moo tax nit di am xet. Mais à la base doo am xet. Ni nga may xoolee neexuma bi
Non, damay déglu.
boo xoolee nii waaye yooyu.
Ah pardon, ay ca ñu dem.
Voilà, à la base du am xet ba tax na nit ñaa ngi sonn. Moo tax poqataan yi des fois karaw gi di jël couleur.
Ay, mais
Waa am na ñoo xam ne dañuy am ay karaw ba mu décoloré.
Waaw, duma ko wane Pape Samba parce que c'est un peu
tu sais qu'au Cameroun, ñoom duñu Camerounais yi duñu dindi seen kii parce que ñoom c'est même seen
Duñu épilé wu.
Charme la.
karaw yaram yi duñ ko dindi parce que c'est une forme de féminité. Góor ñi loolu moo leen di attirer, dañ koy bàyyi yëpp mu pousser bu
Pourtant musoon nañ temps yi may jàng journalisme,
Mais parfois c'est
baax.
amoon na benn ku
culturel, hein.
Oui.
jigéen ñuy def ku nekk reportage ci loo xam ne sa dëkk kese la am.
C'est valable ici.
Nga ni lan yow?
Oui,
Moom mu ne foofu jigéen ñi dañuy am yu ñuy diwoo pour am ay karaw, même fii ci sikkim yi ak ci dënn bi, parce que
parce que ça attire les hommes, il paraît.
oh
c'est un signe de féminité loo xam ne ça attire les hommes.
Féminité la si ñoom. Ouais, duñ ko dindi.
doy na waar daal parce que
Et c'était trop
Doy na
xam nga
bizarre.
C'est culturel.
waar, doy na waar.
Kii nii li ñu wax dafa am solo, c'est
Bàyyi leen daa continuer.
c'est
Pilosité. Non,
Lii ta waa
culturel.
mais ku nekk ak sa façon.
Non, c'est très intéressant, mais man li may conseil rek mooy ku nekk li nga bëgg.
ñu dellu ci aisselle yi.
Am na ñoo xam ne bëgg nañ karaw, am ñoo xam ne bëgguñu ko, mais quand même c'est pas hygiénique parce que xam nga lu tax bu nekkee am nga ñàkk beeg bactéries yi, karaw bi da koy gën a téye. Comme karaw day téye tàngaay, téye seddaay pour protéger wu la, mais boo ko si bàyyee pour nettoyer bi mooy problème.
Non, surtout bu bëree day dem ba jaune.
Exactement, kon il faut exactement.
Nekk forêt d'Amazonie.
Léegi Pape Samba am na image yu ma la yónnee, bu nekkee dinañ ko mën a wane comme ça ñu xoolaale ko.
C'est vrai, am na ñoo xam ne dañuy
Dañ
Pokotaan yi nga xamante
yëkkati.
defee ni c'est jaune comme lu ñu teint
ne xet bi dafay génn, day déranger yow nit ki, dina la déranger yow personnellement, mais dina déranger ñi nga xamante ne ñooy sa nawle, parce que des fois nga wax yëkkati sa loxo mu am xet boo xamante ne amaana nit ki day sax ruus ne la yaa ngi xeeñ wala dara, wala bu ñu ko waxee nga vexé wu.
En fait, c'est délicat aussi de dire à une personne yaa ngi xeeñ.
C'est un peu délicat, mais nee nañu nit sa doomu ndey kese moo la mën a wax ni yaa ngi am xet wala yaa ngi xeeñ.
Il faut que nit ki jege la dëggantaan, waaw, wala sa xarit.
Olof Njaay wax na ko. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax parce que transport yi quand même ak ñi accolade bëgg accolade te am xet, xam nga dafa nekk yu doy waar yoo xamante ni dafay tey xelu nit.
Te dañuy ñeme jege nit nag ak ñuy xuwaate.
Exactement.
Dafa nekk ay xeet yoo xam ne bu la taqee pour mu dañ.
Voilà, léegi nag li nga xamante ni daal nga war gën a def mooy il faut bien se raser, ngay watu bu baax a baax a baax.
Pour éviter ko.
Voilà, booy watu bu baax tamit ngay sangu ba set ba pare bañ a sol même yére yi, parce que tey nga sol yére nga xaw a ñàkk, xam nga tey ak yére yu ñuy sol des fois forcément am na ñu gën a bëri sueur ñoo xamante ne tamit tuuti nañuy ñàkk, dafay tëye ñàkk bi. Léegi boo ko solaatee day développé waat bu nekkee amaat nga beneen ñàkk.
Je rebondis sur ça sax ndax am na ñoo xamante ne seen sangu set na. Ñoom set nañu, mais dañuy jël yére
Mais yére yi la.
Judduwaale xet tamit
yi, am na judduwaale, mais dañuy jël yére yi ñu soloon di ko sol di ko solaat et ils savent pas que loolu rek mën
dafay dand.
Day
na leen jox xet.
Non,
Surtout temps
garder odeur.
dafay dand.
tàngaay, soo nekkee temps tàngaay.
Voilà, loolu rek. Am moo tax yenn saa yi boo juree sa doom day leen naan premier sang bi na set, parce que sinon mën na am après xet.
Waaw.
Voilà, foofu laa doon
Dina
Fekk du raxasu xanaa après.
terminer. Non, foofu laa doon terminer parce que am na nit ñoo xam ne bijou dañuy sangook yëpp, mais dañuy am xet naturellement, te xet dafa bari façon.
Non, premier sangu bi, est-ce que dëgg la?
Tey nag ci
Mais
Loolu ci xale bi la.
poqataan laay yem.
am na ñoo xam ne ay odeur de peau lañ am.
Am na xetu, exactement, am na xetu gémmiñ, am na xetu tànk, xetu intime ak yooyu.
C'est pas la même chose.
Loolu lépp dinaa ci ñëw après, mais tey nag ci poqataan laay yem. Kon ñi nga xamante ne dañoo am problème mu xet naturellement, mën nañ ko dindi, parce que nit du ñëw ak xetam. Peut-être ci sangu beeg yooyu xet bi ci lay incrusté wu bañ a dem. Premier sang dafa am solo pour les jeunes mamans, ñi nga xamante ni les futures mamans plutôt. Bu ñu amee doom, nañ ko sangu selon seen aada, ñii juróom-ñaari yoon. Ndox bi du fekkante. Ñii nag dañuy judd rek sang, mais sang bu set. Voilà, am na ñoo xamante ne tamit pour lutter contre loolu mooy li ma wax, nañ bomb matin et soir, parce que ku am sa xet, li ma wax mooy da ngay làmb xool sa bopp, parce que yaa moom sa bopp, da ngay xool
Kay.
Da ngay xeeñcu de.
bu nekkee xet bi foor na.
Oui, da ngay xeeñcu, da ngay toog xeeñcu say bopp,
C'est vrai. C'est vrai, man ma mère elle nous apprenait ça, nee na nit waruloo toog parce que da ngay garder, da ngay amee nit ñi àq.
da ngay xeeñcu sa bopp.
Donc boo toogee yenn heure yi, mu ne da ngay xool sa bopp.
Waaw, da ngay xeeñcu sa bopp.
Bu fekkente ne sa odeur changé na, ñun daf ñu tàmmal suñu sac day dugal lingette, mouchoir, dugal depuis xale, dugal benn genre bouteille bu ndaw mu
Depuis xale, ah voilà.
Mais am na ñu ko amul au fait, am na ñu amul moyen yooyu nga xam ne
def ci gel de bain. Mais mouchoir
Mais du
ay
Alfi,
moyen.
mouchoir ak ay yooyu lañ dul am.
mouchoir, citron sax mun nga ko
Voilà,
Waaw,
utiliser.
exactement.
Donc loolu la ñu doon dugal suñu sac ak benn déodorant. Boo toogee ba nga xam ne sa xet xaw na changé parce que ñaq nga, dox nga, voilà, nga dem si toilette yi nettoyer waat, parfum waat, génnaat.
surtout fooy yendu, surtout fooy yendu, nga xam ne suba ngay xëy ba 17 heures, yow na la leer ni say xet changé na.
Exactement, muy góor di jigéen nag.
Di ñëw
Xet bu neex daal amul góor, amul jigéen.
Day mélange. Surtout góor yi, góor ñi.
Voilà, suñu càmmiñ yaa ngi fii tey, waxtaan gi ñëpp ko bokk.
Waaw. Non, góor ñi ñoom ak gàddu nañ àq.
Amul góor, amul jigéen.
ndaag nee na ñun ñëpp a maase.
Voilà, exactement, tey moom ñu ñëpp a maase. Léegi ñi nga xamante ne am nañ moyen, ma wane côté bi nga xamante ne amul, pour ne pas faire de la pub. Gis nga roloon nii, déodorant yu mel nii, ah bu nekkee am nga moyen, mën nga dem pharmacie wala ci grande surface yi nga jënd ko, dafa baax.
Déodorant bi moom bu baax la.
Gis nga lii, boo ko defee day weex, te bu weexee lépp loo xamante ne xet la da koy neutraliser, day neutraliser. Nga xaar ay 5 minutes yooyu pour ne pas que mu tache réew ak yooyu, nga daal di koy def. Wala nag nga jël déodorant, mais bii genre roll-on yi moo gën a baax ci li nga xamante ne mooy xet.
Ba pare day yàgg sax lii.
Te xale tamit doo bàyyi ba mu nekk mag nga soog ko tàmmal déodorant. Il faut que xale bi dès bas âge nga commencé ko di ko xeeñal neex ay lakkoloñ ak yooyu, ba nga xamante ne dina ko tàmmaale, parce que loolu boo koy def rek xet bi dina dañ. Alors ma ñëw ci remède yi nga xamante ne moo naturel Alfi, bicarbonate de sodium. Je crois que loolu ñëpp xam nañ ko. Li muy raxas bari na ci kër déjà, waaye tey lu ñu intéressé mooy bicarbonate bi ci yaram.
Aka yomb sax, aka yomb.
Bicarbonate dafa nekk loo xamante dafa am acide buy neutraliser xet ak di ko di rey tamit
Noo koy utiliser?
Bactéries
Bactéries yi.
bactéries yi. Léegi lii lu simple la, lingom ñëpp a ko am. Boo ko amul sax, xanaa boo fekkee alfata waañ ba benn jël dagg ci lingomam. Léegi lingom baa ngi nii, da nga koy dagg ci digg bi comme ni ma ko defee, nga daal di ko siy capp. Gis nga ko, boo ko cappee nii, gis nga ko dafay weex. Sama poqataan a ngi. Nga daal di def nii, nga bomb.
yi nga daal di ci
Gis nga ni may bombee, da ngay bomb, xam nga dafay dem ba weex. Léegi bu bombee nga bomb nii bu baax, waxuma la nga raay ko ci nag. Boo ko bombee nii ak lingom bi, gis nga vitamine C bi dafay daal di dindi li nga xamante ne mooy xet, lépp luy xet. Même boo lekkee jën ba pare, lingom lañ lay jox nga raxasu. Yow jël sa temps.
Même soble sax boo ko daggee
Exactement. Gis nga ni ngay bombee nii, da ngay bomb 2 minutes, nga bomb 2 3 minutes, gis nga ko. Léegi nag après day weex nii nga koy bàyyee, gis nga ko ci ni muy weexee nii. Après nga bàyyi 5 à 10 minutes, nga daal di koy rincer, nga daal di dem sangu ak ndox bu xaw a sedd quand même, parce que mooy tax bactéries yi di dañ. Boo ko defee ni, waxuma la sax un mois, mais ci 10 jours rek xet bi dina commencer dem. Te gis nga ko, dafa am odeur boo xamante ne.
daf lay bàyyi citron, xeet bi dafa neex.
Exactement, day am odeur bu neex parce que day commencer frais bi.
Frais en plus. Day frais.
Tu as vu, day commencer frais déjà. Boo ko defee avant ngay sangu dina baax. Wa ilaa nga jël bicarbonate bi, nga daal di koy def ci benn bocal, nga jël tamit sa jus de citron, nga yëngal ko ba mu nekk pâte. Bu nekkee amoo huile, parce que ay huile de coco ak yooyu, huile d'amande dafa baax, da nga ko ciy sotti ba mu toq rek, nga def ko ba mu nekk pâte, nga diw ko ci comme ni ngay épiler à cire ak yooyu, nga taf ko ci. Boo ko ci tafee, nga xaar 10 minutes, nga soog a sangu. Saa yoo koy def tamit pendant une semaine, xetu poqotaan yooyu dina jeex. Bu nekkee tamit da nga mën a ñaq ñaq boo xamante ni du salte sax, mais c'est naturel. Alors da ngay jël lii, poudre bébé la, talc la, gis nga ko. Da ngay jël poudre bébé bi, bu nekkee solo nga ba pare, nga jël mouchoir nga taf. Bu nekkee taf nga sa mouchoir ba pare, da ngay jël sa poudre bébé, nga daal di ko ciy def comme bébé ni nga koy poudree. Gis nga boo ko poudree nii, xoolal lépp loo xamante ni tooy tooy la, da koy atténuer.
Lii poudre la.
Lii poudre bébé la, dafa baax ci poqotaan yuy tooy.
da koy naan.
Exactement. Kon boo solee yére boo xamante ne manche longue la ak yooyu, muy góor di jigéen, da nga jël sa poudre bébé, nga daal di koy taf sa yaram. Boo ko ci defee, après yaram bi dootul am habitude di tooy, parce que poudre bi day dem ba bokk ci moom. Après partie boobu day commencer lisse.
Waay,
Alors lii mooy truc et astuce yoo xamante ne am na yeneen na bari na, mais yii laa indi parce que moo gën a accessible tamit. Wala ilaa nga jël tamit gel aloe vera.
mais ndaag waaw,
Aloe vera naturel bi, xam nga dafa am gel, da nga koy xotti ci digg bi, nga jël li nga xamante ne moo nekk ci biir, nga daal di koy taf sa yaram. Da nga koy boole nag huile, parce que huile bi mooy tax mu hydraté, mooy tax bactéries yi exactement.
Wala sax argile
Mais ndax
Mën na dee.
blanc.
dafa am lu ma la bëggoon laaj af juste avant ngay conclure.
Voilà.
Dañuy wax ni guddi si léeg-léeg dang boo sangoo guddi pour war a dem tëddi, sa ay pokotaan na ko war a bàyyi mu noyyi, maanaam mu respirer. Bu dee ay antitranspirant yi yëpp doo ko si def. Est-ce que loolu tamit lu ñu war a pratiquer la? Bu fekkente ni da nga war a tëddi, nga sangu ba set, raxas say pokotaan, da nga ko war a bàyyi sans nga def ci déodorant, sans nga def ci dara, pour mën a permettre sa pokotaan ñàkk mën a respirer.
Waaw, bien sûr.
Parce que gis nañ ni quand même maladie yi nga xamante ni ay ween lay laal ak yooyu yëpp, ci li ci ëpp ci pokotaan lay jógee, parce que dañuy boucher suñu ay trous.
C'est vrai.
Trop à force de def
De mettre
Mais par contre, ouais,
antitranspirant, anti déodorant,
danga koy fatt.
Exactement,
anti xet,
tu as raison.
moo tax ma indi yu naturel yi nga xamante ni bari na, am na une centaine, mais xam nga yii dafa nekk yoo xamante ne dafa yomb.
waaw, dañuy dem ba boucher suñu ay pores.
Yomb na.
Exactement, te li nga wax ni lu am solo la, parce que xam nga nit booy tëdd sax nga surtout jigéen nga sol soutien wala dara, dañ naan tekki ko, parce que sa yaram dafa war a respirer, parce que yaram bi ni muy fonctionner, Alfie, ñàkk beeg ngay sedd di tàng, ñàkk beeg yooyu nga nar a tëdd, da nga war a sangu ba set.
Journée bi
Léegi mun nga bañ a def déodorant, parce que xam nga nit tamit dafa am odeur boo xam ne moo naturel ci yow, kon waroo ko di camoufler saa su ne. Te bu nekkee da ngay ñàkk di gën a def déodorant, xet bi day gën a fort, parce que da ngay mélanger loo xam ne bactéries yi dañuy
day gën a fort.
Waaw, pour def déodorant, il faut que sa pokotaan yi set ba pare.
gën a dund. Il faut que mu set.
Parce que muus
Kon bu nekkee guddi bi kese nga am, c'est ça.
Am na ñuy def noonu, dañuy ñaq ba pare ñëw jëlaat déodorant defaat ko ci encore.
ay waay. Ma waxuma la déodorant, mus naa dugg ci oto
Alors que ñaar yi day mélangé wu.
Ñaari baaxul,
koo xam ne daf ko tëj, taal clim bi, pokotaan yi ñaq, mu parfum, damaa mujjee feebar.
Parfum
mais baaxul, baaxul ci
C'est instant bi.
mën nga ci gaañu sax bi, mën
yow, baaxul ci
C'était
nga ci gaañu
moom.
horrible.
sax, boo moytul gaañu ngay def.
Voilà, booy tëdd mën nga bañ a def dara.
Xet day ree de.
Waaw, mais comme booy tëdd tamit mën nga jël sa lingom rek nga frotter ko ci, bàyyi ko ci. Boo ko
Xale yu góor yi
Xam naa lingom bii
nettoyé ba mu wow rek nga bàyyi ko ci.
Mais parfum tamit, parfum liquide
di wax bébé sa toog ñuy seetaan dina gën a lingom pokotaan yi, xale bu tuuti.
Bébé Sato, boo màggee moom bul am benn kii, del def li ma la wax nii,
ndaak.
li moom
del wax sa yaay jëndal la.
Waaw, mais ndaak est-ce que parfum liquide, maanaam eau de toilette wala eau de parfum, est-ce que dañ koy def ci pokotaan?
Waaw. Au fait, xam nga par exemple gis nga
Day wex xat.
Pour conclure nag.
rôle nii, voilà, pour conclure avant, d'accord, pour conclure, vinaigre mel ne vinaigre nga xam ne moo nekk ci kër, boo ko jëlee ak lingom tamit vinaigre, parce que vinaigre de pomme la, mais xam nga des fois day compliqué, jëlal vinaigre.
Vinaigre menn rek, waaw.
Vinaigre ngay jël nga frotté ko sa poqataan bi.
Tonton mag yaa bon.
Tonton mag, boo ko frotté sa poqataan bi du am benn xet, non, du saf, vinaigre bi du saf.
Moytul, moytul parfum.
Léegi Alfie, pour terminer ci li nga wax, Roloni dara gënu ko. Roloni moo gën, gis nga amul parabène, amul alcool. Da ngay jël bi nga xamante ne dafa naturel, ba nga xamante ne du irriter sa peau.
Ak aluminium non plus amul.
Léegi parfum nag moom ci kaw nañ koy def.
Te même après épilation mun nga ko def.
Voilà, ci kaw nga koy def.
Parfum kenn du ko def ci pokotaan,
Léegi am na ay.
Merci à préciser, parfum du pour
day lakke, day lakke,
Waaw, parce que parfum boo ko defee ci poqataan, non seulement dafay fort, day lakk sa poqataan ba pare, xet bi tamit da koy gën a téye, parce que
pokotaan.
day gën a macéré,
parfum dafa fort. Xet bi au lieu que mu dindi ko, mais da koy gën a gillil. Gillil mooy maanaam da koy gën a évaporer pour mu gën a xeeñ. Kon nag voilà, bu nekkee daal am ngeen problème boobu, wax leen ko seen ay nawle, parce que ñun tam seen ay suñu ay nawle
day macéré wu comme fromage.
ndax argile blanc tamit baax na.
lañu xetu. Exactement, argile dafa baax, mooy bi surtout bi ñuy foree ci teen. Mais nag loolu xaw ma nag dinañ ko am sax Dakar.
Waaw, boobu baax na.
Est-ce que dañ ko am?
Kat daal dañ koy yéem.
Voilà.
Merci beaucoup Ndak. En tout cas li ngay indi c'est important, parce que xeetu pokotaan parfois dina nekk loo xam ne c'est naturel, du yow yaa koy teg sa bopp, mais yëpp mun nga ci xeex.
C'est intéressant.
Mel ni rek bébé Satu mi nekk kër ga amagul 5 ans, mais foo ko fekk mi ngi ak lingomam naan ni man ko yow doom ban xet ngay dindi.
Wax na dëgg, xale bu naree baax tamit day teel a
Dëgg la,
Mais
jël ay xetu
koy teel jël.
amul xet, amul xet, day laaj parfum, di laaj déodorant, mais dañ koy jox keñ moom, mais daf maa jaaxal ndax nii la toll.
poqam daal. Waaw, mais baax na ci bijou bu laajee rek jox ko, parce que jigéen ñi ñu ngi am na xetu poqataan ci jigéen, am na ci góor.
Bisous ma petite chérie, bisous aussi à bébé Aoba bi ñuy seetaan moog yaayam actuellement.
Non, bu góor bee gën a fort kay, yàlla boo dugg duus sax ñu yëkkati loxo xeeñ.
Tey demul école, ñun la toog di seetaan si tata yi ci plateau bi yëpp ñu ngi lay def un gros gros bisou.
Jàmbaar lañ.
Merci beaucoup Ndak ci.
Góor yi coono la.